Information.
Na Fall, doomu Serigne Gadou Fall, Daara Touba. Ñun ku ñu xam ci koñ bi xam ne mosuñoo dugg ci politique bu lépp tey ñu ngi soog a wote. Ma def samay gëstu, fekk xamoon naa Pape Modou Fall, dégg naa ko, dama ne ko soxna Gisel mu ko bu ñu ànd ak kenn ku dul Pape Modou Fall, ndax la muy def njaareem xale la, mais meen moom kese moo ko fa def. Man moom mënumaa nag te biir nag ànd bi ñu ànd ak yow nii dañ cee am ndigal. Keroog bi ma woowee, bi ma kii woowee, damaa woo Serigne Gadou Fall, maa woo Serigne Modou Fall mu Serigne Gadou Fall, sama kilifa, sama xalifa, maa ngi koy ziar. Mu ne ma loolu am nga ci ndigal. Ma dem Diourbel, li tax bis bi yeex nii, sama bàjjan dafa gaañ, soxna Fall bi moom lañ ma tuddee. Bi ma demee fan yëpp laa nekk, démb laa ñibbisi. Waaye am nañ ci yow yaakaar, te bu ñu Yàlla mayee gudd fan ak wér, bu soobee Sëñ Tuubaa ci kanam lañ jëm. Bi loolu amee tamit dañoo woo sëñ Abo, sëñ Fall, mu suñu xalifa, du suñu sëriñ, du suñu xarit, ndax lii dafa yombul, bàyyi sa soxna muy dugg ci yenn yi yombul. Te biñ ko woowee téléphone expliqué ko, dañu soxna si ma ne femme yi loo leen nekk nekk naa, loo leen bëgg bëgg naa ko, te damaa bëgg sax boo leen paree ngeen indi ma Pape Modou Fall ba ci man ma teg ko loxo. Te sëñ Abo bu la tegee loxo, war na sëriñ Bamba nga xam teg na la loxo. Kon yow ànduñoo yow ci waya waya doomi sëñ Fall comme ni yow di nga xam ne yow, ndax ndigal lañ am ba tax ñu ànd ak yow. Ku ñu xam ci quartier bi ñu dëkk, ñu juddoo feeroon, kenn musul fee dégg ñu woote nañ leen, musul am bu leen tey. Te woote bi ñu woote nii dañ ko teg ci kaw kilifa yu leer nañ. Fii ñu toog nii sax sëñ bi woote laajte la ñu ne ko agsi na. Kon man am naa ci yow yaakaar. Ñii nga xam ne dañ leen a dajale indi leen fii muy waa Tali Bees, jigéen ñu am jom la. Gisuma nag kenn koo xam da ngaa toog ci sa kër yaafu sa jotaay bi taxul. Ñoom ñëpp ku ci xëy ñu ngi wutul ñu am, ñu ngi daan seen doole, ñu ngi liggéey. Waaye dañoo am ci yow yaakaar, ñu dégg la ngay def ci diggante Mbàkke, Touba, Njaaréem. Ma am yéene ngi salika bi am yéene ñu ñëw jàppale suñu mbokk yi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, ndax dëkkandoo loo nekk ci àdduna dëkkandoo ngay jëkk a gis, balaa ngaa gis kenn sa dëkkandoo ngay jëkk a gis. Kon ñun lu ñu am war nañ koo bokk suñuy dëkkandoo. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, suñu borom ñu sutura, ndax bu fekkoon sutura suñu borom rek ci lañ yaakaar nekk ci chaque jour, ah mën nañoo bañ a woote réunion, ndax Yàlla suñu borom ñu sutura. Waaye nag bëgg nañ tamit suñu mbokk yi nga xam ne ay xale lañ, ay ndaw lañ, ay jeeg ju ndaw ne ci dëkk bi, ne ci koñ bi, heure bu ñu xëyee ñu ngi ci marché yi, bëgg nañ tamit ku leen ñëw dimbali leen, dimbali leen ci fond, dimbali leen ci capital, jàngal leen yoonu liggéey, jàngal leen politique, ñu ànd ak Pape Modou Fall. Waaye bu dee sutura suñu borom, suñu borom may nañ ko ba nga xam ne sax bu ñu neexoon ñu taxaw. Waaye nag ñun dañoo amul lu dul suñu ko waa koñ bi, ndax heure bu ñu jàqee suñu waa koñ njëkk a gis programme bu am ñi nga dëkkal nga njëkk a gis. Kon nag Pape Modou Fall, man sa rak, sa xarit, maa ngi lay ñaan, ndax ñoo bokk daal xofo, maa ngi lay ñaan ci barke Maam Salifa, barke Cheikh, yàlla na sa yoon wi leer, yàlla na suñu borom dikk ba ca kaw, lépp loo sombi fii boo àggee yàlla na gën a nouveauté ba nga xam ci dara.
Information.